Benn diwaan liñ leen ko doon waxee sànq bu Alaaji Malick miin loolu sax. Cheikh Anta Diop, maa ngi lay nuyu di la ziar. Fan la ñuy ànd ak yow tey ci suba?
Ñi ngi fii ci benn quartier bu ñuy wax Ngaye Jité. Dinañ dugg ci quartier bi, laaj ñi fi dëkk turu Ngaye Mékhé fan la soxeekoo, lu tax ñu tudde ko Ngaye Mékhé. Kon nag, de quoi est-il le nom? Ngeen topp ñu, ñu dugg ci quartier bi fi nga xamante moom mooy Ngaye Jité. Am na quartier Lébu gi, am na Ngaye Jaañ ak yeneen quartier yu bëri fii ci diwaanu Ngaye Mékhé. Kon nag ngeen topp ñu. Ça va bien? Na nga def?
Jàmm.
Bàyyi ci jàmm.
Jàmm baax.
Waaye yow sëñ bi, noo tudd yow?
Man Pape Souleymane Diallo.
Turu Ngaye bi fan la soxee ko?
Turu Ngaye bi de, yaakaar naa du xamuñu fu mu soqi ko moom, mais bu duggee si dëkk bi laajte ku mel ni imam Baye Fallou jiite wala yeneen baay yi nga xamante ni kii nañ fi, dinañ xam turu Ngaye fan la soq ko.
Jërëjëf sëñ bi, na nga def?
Waaw.
Mbaa yaa ngi ci jàmm?
Sant bu baax kay.
Yow noo tudd?
Ousmane Mbow.
Ousmane Mbow, foo dëkk fii ci Ngaye?
Ngaye ji de fii.
Waaw, turu Ngaye dëgg dëgg dëgg, Ngaye Mékhé, fan la jógee?
Loolu moom yaakaar naa ne boo ko bëggee xam, chef de quartier bi nga koy laaj.
Ah, yéen xamu leen ci, da ngeen di dégg Ngaye rek.
Non, dañuy dégg Ngaye rek, mais xamuñ tur bi fu mu jógee moom.
Baax na, jërëjëf. Salaamaaleykum, taxawal soxna si, na nga def? Mbaa yaa ngi ci jàmm?
Maa ngi ci jàmm.
Yow noo tudd?
Koura Thiam.
Koura Thiam. Ah, yow mbaa xam nga turu Ngaye Mékhé fan la jóge?
Ngaye Mékhé moom xam nga tur bi fan la jógee moom.
Ah, da ngay dégg Ngaye Mékhé, Ngaye Mékhé rek.
Dama koy dégg rek waa.
Jërëjëf. Jëwriñ, ni ngi saar na ngay tey, baa ngi ci jàmm? Noo tudd?
Man Jibril laa tudd.
Waaw, ñun de dañoo ñëw Ngaye doon laajte turu Ngaye Mékhé. Ñu bëri dañuy dégg Ngaye Mékhé, Ngaye Mékhé, te tur yi kenn xamul fu mu jógee.
Waaw, loolu moom dëgg la. Instant bi moom fi nga nekk yaa ngi ci biir Ngaye Jité, mais xam naa moom boo defee ay jéego tuuti ba ci kanam nii, am na di nga fi gis ay mag yoo xam ne du ñàkk ñoom dinañ mën a xam tur bi.
Dugg nañ ci askan wi, laaj leen tur wi Ngaye fu mu jógee, waaye yabal nañu ci sëñ Fallou Jiite mi nga xamante ne moom mooy chef de quartier bu Ngaye Jité. Moom it xam na lu bëree bëri nee nañ ci histoire Ngaye. Kon nag dañuy dem seeti bàyyi Fallou Jiite mi nga xamante ne moom mooy chef de quartier bi nga xamante ne moom mooy Ngaye Jité. Kon ñi ngi toog ak sëriñ Fallou Jiite, doon ko laaj rek turu Ngaye Mékhé fan la jógee ak yan année lañ ko sanc.
Ah, li ngeen ma laaj de, yéen maa war na avertir ma préparé li may wax, waaye da ngeen ma bett kat. Waaw, Ngaye de, turu Ngaye bi de, sunu maam Pakaaw la jóge woon, Njàmme Jite. Ba mu ñëwee dameel bi la fa fekk. Fële la dal booba ab àll, fii ab àll la. Mu yor dara maam ak i téeréem dar fa. Ba mu fa dikkee dàq na fa baroom wala kéwal leen ci la. Ñoom ñu rab woowu ñu ngi ko tuddee Ngaay. Rabo Ngaay la tudd. Ba dammel bi ñëwee ni ko loo fi def, mu wax ko ni ko ma ne damaa bëgg fu ma dal. Mu ni ko fa kon waxal fi nga bëgg. Mu ni ko fa ma dàq Ngaay ma. Rab moo tudd Ngaay. Mu ni ko fa ma dàq Ngaay ma, foofa laa bëgg. Mu daal di bind Ngaay boole koog Mexe mbaar gee. Mexe mbew Mexe moom Mexe gi.
Mexe village gi la ci.
Mexe village gi.
Xanaa loolu moo tax ñu naan bu ne Ngaay ñu ne Mexe tax.
Mu daal di bind Ngaay Mexe. Moo waral ñaari.
Mu lëkkaloo ñaari dëkk
mu lëkkale ñaari tur yooyu. Xam nga soreewuñu. Loolu moo waral Ngaay Mexe ji.
Xamuloo ba ci yan at la?
Ah, loolu moom yàgg na. Loolu yàgg na de.
Lan mooy taarixu dëkk bi dëgg-dëgg Ngaay? Lan mooy taarix bi? Histoire bi sànq ñu ngi may wax ne am na kàddu gu nekk fii boo xam ne kàddu goo kenn du ko laal.
Waaw, loolu xam nga soose moo gis am na xam-xam.
Waaw.
Sunu maam Njame moo fi nekkan.
Njame jiite.
Waaw. Kàddu gi foofu la nekkan. Daa fi jaamu yàlla ka def yëpp. Moo tax kenn yabu leen wan. Ku leen musaa tooñit di nga ko daal di gis.
Kon jiite jiite yi ñu jara moytu la de.
Ah, bu njëkk de boo aman. Léegi nag moom xam nga mag ña maandu go ñu aman nag jaamu yàlla go ñu aman day wàññiku. Waaye ba fii ne de.
Am na lu fi des, waaw.
Ñi ngi ci kàddu gi ñu doon wax, kàddu gi nga xamante ne kenn du ko laal, ku ko damm am problème. Kàddu la goo xamante ne aussi waa Ngaay dañuy ñëw di fi def seen i baaxi maam, di fi tuur soow, di fi ñaan. Tey it nee nañ jigéen juy dem di sëy génn dëkk quartier bi, di nga wër kàddu gi. Boo amee doom dina am xulool. Xulool nag jaaran ju xonq la yoo xam ne day ñëw wër liir bi dem te dara du ko ci fekk. Kon nag dëkk bii di Ngaye Mékhé, ah, am na taarix de. Waaw, dëkk Malick Thiandoum am na taarix. Mu doon De quoi est le nom fii ci Ngaye Mékhé, di leen jox dig daje beneen yoon.
Incha Allah, merci beaucoup Cheikh Anta. Alors ñëpp deviné nañ ko comme man, Alaaji Malick, Ngaye Mékhé.
Waaw, sama dëkk la nag. Wax dëgg Yàlla, fa laa juddoo, fa laa màggee, fa laa yaroo, fa laa jànge, fa la ñu denc sama waajur yi.
Macha Allah.
Donc wax dëgg Yàlla, di nuyu waa Ngaay yëpp nag. Ngaay nekk dëkk bu nga xamante nii, ni mu ko waxee, gis nga Ngaay jiite, ñoom seen maam moom moo sanc dëkk ba. Muy Njàmme jiite. Foofu dafa bëri woon ay antilope. Antilope ci soose. Ci Mandenka, xam nga ñoom ñi ngi jógee dans le Pakao, moo doon xaay ou ngaay, quelque chose comme ça, moo dem ba indi déformation bi. Mais nag am na Ngaay jiite, am Ngaay Jaañ, am Njóob, am HLM, am Kipp ga, am Lébu gi, am Mbambara, Angal Góora Diop, Angal Mor Fama.
Mexe mooy ci biir wala?
Waaw, loolu yëpp ci biir Ngaye Mékhé la. Am nañu 11 écoles. Am nañu trois collèges yu nga xamante ni moo fa nekk, ak trois collèges privés, ak benn lycée. Ki fa njëkk a nekk maire moom mooy ki nga xam ne moo di Jënu Malick Ndiaye, après El Hadj Omar Ibrahima Dia, après Abdoul Aziz Ndaw. Bi fa Abdoul Aziz Ndaw jógee, monsieur Jiite moom moo fa nekkoon maire. Après monsieur Jiite am na ki nga xam moo di As Diagne, ba egg tey ci ki nga xam ne Di Maguette Wade.
Bëri na ay kilifa yu fa cosaanoo itam.
Waa kilifa yu bëri. Abdoul Aziz Ndaw, deuxième personnalité de l'État, ñu ngi koy ñaanal. Waaye tamit sama mag le professeur Omar Sock, nga xam ni suma tante Tinelo moom mooy yaayam, muy le premier.
Général Moussa Fall wala?
Général Moussa Fall ak Cheikh Wade, chef d'état-major général des armées.
Macha Allah.
Ngaye est la troisième ville cadre du Sénégal.
Macha Allah, El Hadj Malick buy wax ci Ngaye du bëgg a arrêté. Malheureusement RFM, voilà, faw ñu dem. Ñoom sax tàmbali nañ ba noppi. Ñu ngi dalal tey Serigne Mbacké Abo Thiam, nekk député Parti démocratique sénégalais, parlementaire, groupe parlementaire Liberté et Démocratie. Bu 8 heures jotee incha.